Dal leen ak jàmm, ñu dikk ak yéen ci li gën a fës ci yéenekaay yi, doore ko ak L'Observateur mi xëy fësal ci xëtam bu njëkk lu jëm ci wàllum police nationale. Mu ne boo moytuwul daal danañu soppali li nga xam te moom moo nekk njiit la. Kii di Mame Seydou Ndour moom la ñu fas yéene def directeur général bu police nationale, daal di tabb comme adjoint Amadou Lam. Waaye tam L'Observateur yéenekaay xëy na dikkaat ci lu jëm ci wàllum diplomatie bu Sénégal, rawatina nag jege ñaale yi nga xam te ñoom ñoo toftalu ak réew boobu Sénégal di Mauritanie ak Gambie. Mu daal di samp laaj: adalan moo tax ki nga xam te moom moo di Bassirou Diomaye Faye fas yéene def nag ni nga xam te noonu la naataangoom yi mu fi wuutu di Abdoulaye Wade ak Macky Sall doxale woon, daal di seeti réew bu Gambie ak boobu Mauritanie gannaaw ba ñu ko tabbee ci biir bopp réew mi ba léegi. Waaye L'Observateur dikkaat na ci jéey ji nga xam te ni xeesal mu ngi koy def jamono jële ci réewum Sénégal, ndax nag bëri na ay nit ñoo xam te ñu ngi cay loru bu baax a baax a baax. Waaye andi na ab jàngat bu yaatu jagleel ko ñi nekkoon ay jëwriñ ci nguur ak Macky Sall, di laaj rek ana naka la ñuy dunde jamono ji lii ak lan moo nekk seenu taxawaay ci biir réewum Sénégal. Enquête quotidien dikkaat ba léegi ci mbirum passeport diplomatique yi nga xam ni jur na coow ci réewum Sénégal. Mu daal di fësal ci xëtam bu njëkk entre fantasme, réalité et dérive nag, daal di wax li nga xam te ni moom moo di jafe-jafe yi nga xam te ni moom moo nekk ci yooyu lay passeport diplomatique, ana lan moo wundu coow li, waaye tamit ana ñan ñoo ko yelloo. Ki xam te moom moo di Théodore Monteil moom nag nee na nag li nga xam te moom moo di passeport diplomatique yooyu la ñi ko yoroon daal ci yoon dañu ko war a delloo bu fekkente ni liggéeyalatuñu nguurug Sénégal. Ana lan moo tax passeport diplomatique itam valeur ba nga xam ni amoon na ko ci àdduna mu daal di koy ñàkk? Enquête yéeni kay samp na ci ab laaj, waaye nag dikkaat na ci ngan gi nga xam te ni njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye war na ko amal ci réewum Mauritanie waaye tamit ci réewum Gambie, di xamal rek ni ki nga xam te moo di njiitu réew mi daal dafa bëgg a dem ci li nga xam te moom moo di bon voisinage. Waaye tam enquête yéeni kay dikk na ci li nga xam te ni moom moo di xaalis bu baaxul bi nga xam te ni duwaan jàpp na ko. Mu ne nag ñi nga xam te ñoo di duwaan daal gannaaw ba ñu jàppee pon mu bon mi di cocaïne daal dinañ ciy tegi tamit xaalis bu bon boo xamante ni ñu ko doon jéem a dugal ci biir réewum Sénégal. L'Indépendant yéeni kaay nañu daal lu jëm ci wàllu marché de l'UEMOA ak secteur bancaire sénégalais, BCEAO nag daal dina ci dugal lu ëpp 1124 milliards. Waaye tamit kii di Macky Sall ci biir L'Indépendant yéeni kaay ba léegi moom mi nga xam te ni dañu ko tabb envoyé spécial bu 4P, tàmbali dana ab liggéeyam. Abdoulaye Bathily ci biir L'Indépendant yéeni kaay nag ñu daal di xam ne rek ni daal dina jébbal ak démission ci li nga xam te moom lañ ko tabboon mu nekk émissaire boobu Nations Unies pour la Libye, daal dinay bàyyi mbir moomu lee. Le Public yéeni kaay nañu nag lu jëm ci wàllum poste day boo moytuwul bu googule kërug liggéeyukaay ci faatu la jëm jamono ji leen, ndax nag lu ëpp 200 ci ay liggéeykat dañ leen a fas yéene dàq jamono ji leen, ndax nag jafe-jafe yoo xamante ni kër googule mu ngi koy jànkonteel jamono ji leen. Yor Yor Quotidien nañu lu jëm ci wàllum port autonome bu Ndakaaru yi tamit boo moytuwul yi tamit ay jafe-jafe dana fa am, ndax nag ki nga xam ne moo di njiit la nekk ca bopp ba nag ay jafe-jafe rek la fay indee, daanaka dañuy salfaañe moomeelu askan bi. Waaye tam ki nga xam ni moom moo di njiit li di Mounirou Sow nu ko neex lay yore la kër googu ne ci 20 weer lu toll ak 1000 nit daal dinañ recruter ci biir port autonome boobu Ndakaaru ci loo xamante ni tegu ko fenn. Yox Yox Quotidien dikkaat ci moom. Waaye tam lu jëm ci wàllum parité ak li nga xam te ni noonu mooy teewaayu soxna yi ci biir gouvernement bu yees bi, docteur Ndeye Astou Ndiaye nag daal dinay àddu ci biir moom le ci biir Yor Yor Quotidien. L'Informateur nañu kii di président Macky Sall nekkoon jiitu réew boobu Sénégal nag daal dinay tàmbali liggéey bi nga xam te ni moom la ko nasaraan si dénk muy envoyé spécial bu 4P, daal dina ciy ñëwaat. Waaye tam lu jëm ci wàllum poste moom itamit dikkaat na ci 200 nit yi nga xam te ni dañ leen a nar a dàq jële leen ci seenub liggéey. La Solo yéenikaay moom itamit dikkaat ci njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak ngan gi nga xam te ni fas yéene koo amal foofee nga xam te moo di ca Mauritanie ak ca Gambie. Mu ne day Dakar Nouakchott, un mariage de cœur et de raison, maanaam diggante Nouakchott ak Ndakaaru Njaay daal mbëggeel la goo xam te dox na ci diggante ñaari dëkk yi, waaye tamit ci diggante ñaari askan yi nga xam te ñoom ñoo ca nekk. La Solo yéenikaay fësal ci xëtam bu njëkk nataalub njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak nataalub njiitu réew boobu Mauritanie Raw Seyni. Réew mi Quotidien moom itamit xëy fësal ci xëtam bu njëkk nataalu njiitu réew ba woon président Macky Sall. Mu daal di xam ne rek ne kii di njiitu réew bi Macky Sall daal tàmbali na liggéey bi nga xam te ni moom lañ ko tabb léegi muy envoyé spécial bu 4P ca Paris. Waaye tamit daal di wane ki nga xam te moom moo di nataalu député bi di Guy Marius Sagna. Mu ne nag lu jëm ci wàllum suukaru koor jëm ci wàllum député yi, Guy Marius Sagna nag daal dinay wax ay dëggam ak 20 000 yi nga xamante ni moom moo génn foofee ca l'Assemblée nationale, daal di nag dikkaat ci mbir boobu la ca na mu gën a yaatoo. Révélation yéeni kaay nag nañu lu jëm ci wàllum célébration 17 avril ca Médinatul Salaam de bés bi nga xamante ni moom la Cheikh Béthio Thioune daje woon ak sangam ba Serigne Saliou Mbacké. Mu ne nag danañu fàttalikuwaat bés boobulee, daal di waxaat rek li nga xam te ni moom mooy jëm ci diggante ñaari ñooñu lee, ci diggante Serigne Saliou ak Cheikh Béthio Thioune. Révélation yéeni kaay dikkaat ci doomu Guinée ji nga xamante ni moo di Jibril Agiba, nga xam dañ ko teg loxo nag ci réew boobu Sénégal, jàpp ni nag daf fi ñëw te loo xamante ni tegul ci yoon. Ki nga xam te moom moo di Seydi Gassama daal dina wax ci mbir moomule lu jëm ci wàllum fayum bourse étudiants yi niki talaata ji. Ñi nga xam te ne nag ñoom ñoo di kilifa yu bees yi yor wàllum njàng meek njàngale mu kaw mi daal nañuy wax ci mbir moomu. La Dépêche yéeni kaay nañu nag ki nga xam te ni moom.
Moom moo di Alioune Tine nag daal dina xëy wax rek ci li nga xam te moom moo di tukkub nemmeeku bi njiitu réew mi di Bassirou Diomaye Diakhar Faye di amal jamono jile. Mu ne nag day moom ni mu ko xamee, gannaaw ba mu daal di seeti xalif général des mourides, seeti xalif général des Tidianes, moom leer na ko ne ci jàngu bi lay mujjee, dana dem seeti waa jàngu bi, ndax nag ki nga xam te moom moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye ku tëdd njaaxaanaale. Ki nga xam te moo xamle lool di Alioune Tine ci biir journal La Dépêche yéene kaay. Waaye tamit journal bi dikkaat na ci li nga xam te moom moo nekk wàllum xar ci jamonoy Tabaski nga xam te moom la ñu dugmal. Mu ne day lu toll ak 50,000 xar danañ ko yóbbu ca Kaolack ngir nag daal di koy dugal ci biir marché bi. L'Info Quotidien moom itamit dikkaat ci li nga xam te moom moo di libéraux yi, gauchiste, waaye tamit ñi nga xam te ñoom la ñuy woowee les théoriciens de la troisième voie. Ñoom nag ñi nga xam te ñoom ñoo leen di firndeel jamono jilee, daal dinay xëy indi ay leeral ci mbir moomule, daal di fësal ci xëtam bu njëkk nataalu bu Amadou Ba ak ki nga xam te ni moom moo di Karim Meïssa Wade. Bés bi yéeni kaay nañu nag lu jëm ci cabinet bopp Sonko ak ñi nga xam te ñoom la ñuy woowee waa gauche bi. Alla Kane nag daal dinay wax ci mbir moomule, mu ne nag fi mu toll nii daal suul nañu système bi. Mu ne nag danañu indi leeral ci mbir yu bëree bëri, rawatina nag ci li nga xam te moom moo di 94 milliards yooyu Prodac. Mu ne nag daal dinay xam ne rek li nga xam te moom moo wute Ousmane Sonko, Cheikh Anta Diop ak Mamadou Dia, lu jëm ci wàllu militaire français yi nga xam te am na ñooñ dañu sàkk ñu daal di leen génn ci réewum Sénégal. Kii di Alla Kane wax na ci mbir moomule, mu ne nag ki nga xam te moo di Amadou Ba bu bëggee des ci kujje politique gi nag, nguur gi dina ko jagleel lépp loo xamante ni moom moo ko war. L'éveil yéeni kaay xëy nag wax ci wàllum résistance, résurrection, restructuration ak reconquête, di nag ñetti baat yoo xamante ni fi mu toll nii moom moo war a dekkalaat parti bi nga xam te moom moo di APR. L'éveil yéeni kaay fësal ci xëtam bu njëkk nataalub njiitu réew ba woon di président Macky Sall, muy daal di xamle yi tamit ni moom président Macky Sall day tàmbali na liggéey bi nga xam te dénk nañ ko ko jëm nag ci wàllum envoyé spécial. Ki nga xam te ni moom moo di Macky Sall nag, ki fi nekkoon secrétaire général bu ONU daal dina koy dalal foofee nga xam te moo di ci réewum Amérique. Waaye itam lu jëm ci wàllum bureau Veritas ARTP certifié ISO 9001 ak 2015. Journal bi nga xam te moom moo di L'éveil. Le Regard yéeni kaay di xamle rek ni nga xam te ñoo di douane boobu Sénégal nag fi mu toll nii ay xarañte gu matamat la ñuy wone gannaaw ba ñu jàppee pon mu bon mi di cocaïne lim bu takkoo takku. Jàppaat nañu tamit ay koppar yoo xamante ni koppar yu baaxul la ñu doon ko dugal ci biir réew boobu Sénégal. Le Peuple yéeni kaay mu ne nag Macky Sall daal dina daje ak njiital mbootaayu xeet yi di ONU. Sum su aan nag ne lu jëm ci wàllum bataaxal bi nga xam te njiitu réew bi Bassirou Diomaye Diakhar Faye baraloon na ko ñii di administration boobu sénégalais nag, lu ni mel nag tàmbali daa jur jàmm ci biir réew mi, ndax nag bëri na ñoo xam te ñu ngi koy jëfee jamono ji leen, ndax nag système de pointage moom la ñu bëri daal di tàmbalee andi fi mu toll nii, ngir nag ñi nga xam te ñoom ñoo di liggéeykat yi di xëy heure di wàcc heure, tàmbali ko ci 8 heures ci suba. Ki nga xam te moo di ilimaani jëwrin yi di Ousmane Sonko ci biir Source A ba léegi ñuy xamle rek na dina auditionné yenn ci ay jëwrin yoo xamante ñu ngi ci biir réew boobu Sénégal. L'As Quotidien nañu nekk lu jëm ci wàllum hangar des pèlerins, les supplices des hémodialyses. Ñi nga xam te ñoo amee feebarub dialyse fi mu toll nii nag daanaka takku nañu lool, te ñu ngi xool naka la ñuy def nag ba daal di indi ay saafara ci seen jàngoro joojulee. Waaye itam lu jëm ci wàllum gaz ak pétrole danañu ko waxtaane ci lu jëm ci visite bu njëkk boobu njiitu réew mi di Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci réew boobu Mauritanie. L'As Quotidien moo xam le mbir moomule. Mu nekkoon li gën a fës ci bopp yéenekaay, di leen jox dig daje ëllëg incha Allah. Jërë ngeen jëf.